Sonko. Et maa ngi gis ñu bëri jàpp ne li mu wax garaawul, parce que moom Ousmane Sonko, li mu fi wax moom fi wengtu moo gën a garaaw foofu li nga xam ne Abdou Aziz Diop wax na ko, moo ko ay ñoñam, te kenn inquiété wu leen. Lan moo tax kon ñu bëgg a jàpp Abdou Aziz boo ko foofu tam dañ ko bëgg a jàpp, convoqué ko pour tëj ko ci biir kaso bi? Mais tamit, est-ce que jàpp nga ni vraiment kàddu yu mel ni war nañu ko yëkkati ci penc mi?
D'abord, Aziz moom, Yàlla dogal na dama ko yàgg a topp. Ñun dans le cadre parti Les Serviteurs, dañuy defal ay session de formation yu ñuy def suñuy di ko defal militants yi, parce que comme ni ñu ko yàgg waxee, parti aussi day baax ngay former say militants. Séance de formation bi ñu mujj def, moom mi moo ko def. Bien sûr. Donc bi ñëwee def na prestation bu am solo. Bi pare nee naa ko yàgg naa la suivre ci télé yi, xamoon naa sa profondeur intellectuelle, mais sa profondeur morale xamu ko woon. Keroog bi ñu waxtaanee dans une salle, mu ne fa di defal formation militant serviteurs yi, ñun ñëpp on a été vraiment satisfait de la qualité du débat. Maanaam nit la koo xamante ne dafa am xam-xam, waaye dafa am ay valeur, surtout yi nga xamante ne moom la mag ñi indi ci réew mi. Moom boo ko déggee muy wax sax, da ngay xam ne disciple Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum la, c'est-à-dire que même sa manière de raisonner, da ngay xam ne foofu la naanee. Donc man keroog nee naa ko franchement, xamoon naa sa profondeur intellectuelle, mais sa profondeur morale maa ngi koy door a découvrir. Muy nit koo xamante ne ku bëgg réew mi la, il est excellent, excellent, il est super bien. Donc par contre loolu moom faaw ma seede ko ci moom, ndax lu ma xam la. Nee naa la session de formation bi ñu mujj def, moom moo ko doon animé. Nga xam ne kon nit ki moom noonu la mel. Léegi itam propos yi mu jël, maanaam bu fekkee da nga jël le fond de sa pensée, maanaam li mu bëggoon a wax amut problème, mais ni mu ko waxee am na problème. Parce que li mu bëgg a wax rek mooy Ousmane, bu ñu ko toppee ci logique am, dañuy génnewaat ci dund bi nga xamante ne yonent yi bi ñu ñëw pour xeexoon dund googu la, mooy dund bàyyi ma goo xamante ne ku man sa morom duma, dund goo xamante ne doo laaj lu loi bi wax, li la arrangé ngay xool. Maanaam ku ñu topp Ousmane foofu la ñu bëgg a jëmewaat. En réalité li mu doon wax dëgg dëgg dëgg, loolu la bëggoon a wax à travers Ousmane ni muy doxale, à travers fi mu jaar ci réew mi. Est-ce que xam nga ne Ousmane 2021 ba léegi, wala depuis muy Ousmane Sonko, mosoo gis mu taxaw ci baar pour ñu atte ko? Pourtant ñaata yoon lañ ko convoqué, demut. Li mu tekki mooy kon bu ko ñëpp toppoon, république amatul. Parce que république, premier pilier bi mooy droit, maanaam nit ñi fexe ba mu am ay règles yu ñu teg yoo xam ne dinaa ne lu waay bari bari ay pexe, maanaam doo jël lu ëpp sa àq, waaye lu waaye néew néew doole aussi duñ la xañ sa àq. Équilibre boobu nag loi moo koy tëral. Loi yooyu nag bu amee ñu bañ ne duñ ci soumettre, su boobaa jàppal ne génnaan nañ ci dundu doomu aadama, duggaa ci dundu bàyyi mee gi nga xamante ne Yàlla bi mu xoolee doomu aadama daf ne tedd gi doomu aadama tedd ëppante naag muy dund dundu bàyyi ma, ba tax mu yebaloon ay yonent ñu war ñoo jëlee ci dund bàyyi ma googu, indi ñu ci dund goo xam ne mooy dundu civilisation. Maintenant nag boo wax ne bu fekkee da ngaa topp logique Ousmane Sonko ak logique Pastef, dañuy génnee ci dund googu noonu nga xamante ne moo taxoon yonent yi ñëw, bëgg ñoo dellawaat ci dund bàyyi ma googu. Maintenant problème bi nag, à la place de bàyyi ma, mu def mbaam xuux, mbaam àll. Léegi nag ci aaday Sénégal, baatu mbaam dafa am beneen connotation bu gën a garaaw. Maanaam boo tegee maanaam bàyyi ma mooy rek lépp lu amul xel, mais boo tegee mbaam àll day gën a metti. Léegi nag problème mooy mi ngi ci l'utilisation du mot maanaam mbaam àll, foofu y a problème. Maintenant mais li mu bëgg a wax dëgg-dëgg, xam nañ luñ mën a dégg la, lu collé ak réalité réew mi la. Mooy parti Pastef, boo ko commencé ci Ousmane Sonko ba ci suuf, man dama daan wax ne li ma ci gën a seetlu mooy maanaam mag ñu matul kilifa ak xale yu amul kilifa, mag ñu matul kilifa ak xale yu amul kilifa. Ñu dem nag wut ay gor nax leen, parce que am na ñoo xam ne tey boo nee Sonko ñu ne est-ce que man xam naa leen, am na ñoo xam ne bëgg nañ réew mi, mais lañ leen jaay wala lañ foog ba àgg foofu, loola moo fa nekkut. Xam nga li ma la wax? Donc mu am ñoo xam ne nag ñoo yor jiite, yor manipulation bi, di jaay nit ñi image boo xamante ni du dëgg. Xam nga li ma la wax? Donc Abdou Aziz, li mu bëggoon a wax luñ mën a comprendre la, bu dee da ngaa jël situation réew mi, jël attitude Wala comportement waa Pastef, da nga xam ne li muy wax lu ñu mën a dégg la. Maintenant nag, les mots bi mu utiliser moom moo xaw a posé problème. Donc foofu bu doon man maa nekk place am di wax, peut-être par respect du ma jël baatu mbaam àll. Lii rek mooy problème bi.
Mais aussi mën nañu waxtaan dans les règles de l'art tamit, te duñu dépasse, duñu génne kàddu yoo xamante ni suñu ñagas lay doon.
Waaw, loolaa dama ne li mu doon wax amul problème, li mu bëgg a wax amul problème, mais ni mu ko waxee am na problème. Loolu nag mën na dal ku ne. Bu ñu fàtte aussi communication tamit, mook match de football ñooy am, mook làmb ñooy am. Léeg-léeg mbir mbër def loo xamante ne xam na ne moom bu tey doon ëllëg du def nii. Donc il faut pas ñu jàpp nit ñi dañoo war a nekk ñu mat ñoo xamante ne boo jumee benn yoon rek dañ laa war a condamner, dañ la war a sanctionner, parce que da ngay xool nit ki ci boppam d'abord, jaar-jaaram. Est-ce que dala jox nit koo xamante ne day nitu ay, ndax daa doon nit koo xamante ne daa mas a xeex contre les valeurs républicaines? Gisuma ko. Au contraire, da doon xeex pour valeurs républicaines yooyu gën a dëgër. Te même moment boobu waa Pastef ñoom ku leen toppoon dañoo bëggoon république bi mu daanu. Kon Abdou Aziz, bu dee da ngaa jël trajectoire am, doo ci gis dara loo xamante ne da lay wan ne kii nitu fitna la. Léegi nag lu mel noonu su amee, dañ lay accorder ce qu'on appelle les circonstances atténuantes. Pour man, on aurait dû lui accorder une circonstance atténuante, parce que il n'est pas habitué des faits. Il n'est pas habitué des faits, d'autant plus que boo jëlee maanaam raisonnement fi mu tàmbalee ak fi mu jaar, ci ngay xam ne li mu bëgg a wax mu problème. Maintenant nag, ci biir wax ji mën na juum utiliser baat boo xamante ne bu doon maay moom du ma ko def, du ma wax baatu mbaam àll. Loolu rek may wax ji.
Tamit dañu seetlu ne maanaam dérive yenn yi am, comme ni mu ko waxee, léeg-léeg nga gis koo xam ne benn yoon la ko def. Am na kilifa yoo xam ne boo leen buñ demee ñu laaj leen ba pare, war nañ leen mën a bàyyi ñu dellu seen kër. Saa yu leen justice soxlaa woo leen, demuñ fenn, ñu ngi ci réew mi, xam nga. Mais xam nga, woolu ko, yóbbu la gëjër gëjër la, yóbbu la fële, dugal la, génn la. Xam nga, am na tamit maanaam justice bi moo tax maître Moussa Sarr ñoo ngi koy féliciter, ndax idée yu mel noonu la daan wax. Jàpp nañ ne bu ñëwee dina réforme bi nga xamante ne moom la war a def ci justice, lu bari dina ko ci soppi. Am na fee yoo xam ne bu ko nit defee, war nañ ko mën a bàyyi këram di ko woo ba keroog justice di dogal ci moom li nga xamante ne moom la war a dogal ci moom. Bu boobaa bu lu mu laaj ñu respecté ko. Mais tamit nañu bàyyi di jéem a toroxal gor. Xam nga, kilifa goo xamante ne ci réew mi la nekk, def fi lu ne, joxe lépp lu mu am ngir réew mi, am na minimum de respect boo xamante ne léeg-léeg tamit réew mi da koy ameel daal. Loolu rek laa bëggoon a kiiwaat foofu.
Merci beaucoup. En tout cas, toute façon xamaguñu exactement lan lañ ko toppee, mais bu dee procureur moo ci après dina wax ba xam ne chef d'inculpation lan teg ci kawam. En attendant peut-être ñu woyal li nga xamante ni moom moo nekk, ñu suivre l'évolution de l'information pour voir lan moo ci xew. Alors bon, yi mu yëkkati. Alors Khalil, sa jàng ci propos justement bu ñu saaganul moom mu ngi ci tànki division spéciale de la cybercriminalité, ci kàddu yi nga xamante ni si yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko.
Waaw, loolu di wax ci dégg-dégg rek la laaj. Ndax man dama gis ne dafa utiliser ay termes yoo xam ne pour joxe ci exemple la. Maanaam tey bu waxee ne yonent yi fi jaaroon, rawatina sallallahu alayhi wa sallam, wala mag ñi fi jaaroon, dañu fekkoon askan wi daan dund dund mbaam àll. Maanaam baatu mbaam àll bi rek mooy problème bi. Mais daf la bëgg a wax ni tey bu njëkkoon, avant civilisation di am. Parce que nit bu njëkk, bu ñu nee civilisation, diine moo tax ñu ne civilisation. Waaw, suñ ne civilisation, diine moo tax. Maanaam avant nit di am diine, dund maanaam dund maanaam ni bàyyi may di dundee ci gott yi. Ci gott gi, ku mën sa moroom lekk, noonu lañ daan dundee. Yow xam nga, du ñu wax sax ceddo, mais bu njëkk li taxoon ay jaam am, ñii not ñii, ñii not ñii, ñii not ñii, parce que amuloon benn réglementation bi nga xamante ne moom lañ tegoon, ñëpp war cee tënk pour dund ci. Yàlla dogal, Yàlla yónnee ay yonent yoo xamante ne ñoo ñëw civiliser xelu nit ñi, civiliser doxalinu nit ñi, civiliser charte nit ñi. Léegi nag charte yooyu nga xam ne ci diine la jógee, tey moo dox ba ñu am suñu loi yi ñu am. Ñun ñëpp di ci tënku. Boo yow nag, bu fekkee ne yow en tant que leader dem nga ba nanguwoo tënku ci lu mel noonu, maanaam jëfin bi jëfinu mala la. Léegi nag ci biir mala yi da cee tànn benn mala, tuddee maanaam mbaam àll la jël rek comme exemple. Te loolu pour layal ko, pour man war na mën a nekk. Waaw, parce que 2020, 2021 ba tey fi la ñu fekk. Ousmane Sonko ak justice, ñëpp gis nañu doxalinam. Moom lépp loo xamante ne moo ko moom pour moom la ci justice, dana taxaw ñu jox ko ko. Mais lépp lu justice soxla ci moom, xoolal 2021 bañ ko woowee mu war a wuy ji. Nga war a taal sa oto rek wala nga jël kalandoo dem, mu jaral la nga wër Dakar ba ñaata nit dee ci. Parce que provocation la. Tey bu jugoon ndànk tey, comme ku ñu ku comme Aziz Diop bi, ni mu jugee rek dem, bu ko jugee woon dem, dara mën naa xew. Li koy firndeel mooy condamné nañ ko ci contumace. Contumace bu ñu ko condamné, pourquoi? Parce que dafa lànk ne du wuy ji justice.
Bien sûr.
Tey jii bu ñëpp doxalee woon ni moom ni muy doxalee, kon dañuy mujj ñun ñëpp delluwaat di dund dundinu mbaam àll. Man jàpp naa ne wax ji foofu lañ ko war a orienté.
Mais tamit les mots sont pas de trop.
Waaw, non, moom laa lay wax. Mënoon na jël lëg, mënoon na jël gaynde. Xëy na tamit maanaam émission bu mu doon fa mu tolloon fay wax, parce que nit yi tamit loolu mooy suñu différence. Am na kenn ku ne état d'esprit bi nga toll di wax, xëj na moom yëg-yëg gi mu am, ah, ak maanaam patriotisme bi mu am ak fonk justice bi mu fonk justice, ba gis ko koy salfaañe te du mujj fenn, am ñi ñeneen ñu leen koy imposer, te tamit ñooñu mënuñ ci dara. Loolu tamit ça devient compliqué.
Bien sûr.
Ça devient compliqué.
Tout à fait.
Parce que justice warul am deux poids deux mesures. Ousmane Sonko doomu aadama la comme ñëpp.